Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Ak jullit fu mu mën a nekk ci kaw suuf, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di jottali ñaan gi ne Yàlla Badiane Mariama def ko mu nekk yóbbal boo xam ne bii bu demee waa barsàq yëpp ñu xam ci, ku nekk xam ci cër. Lu am solo la ñaan. Benn waaye romb na benn ay sët, mu jàng Fatiha ak Lixlaas juróom-ñaari yoon. Lixlaas bi mooy juróom-ñaar, Fatiha di benn. Mu daldi ñaanal waa sëg ja, romb leen di dem. Bi mu demee, ku bokk ca sëg ya xam doomam ju nekk ci biti di dund, ñu wan ko ci kasfu na ko kër goo mag tey xam nañ xewal goo xam ne gii daal bu rëy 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 la, xewal goo xam ne gii nii niw dana ci dund ren ba déwén te jeexut, ak ni dundam niw di rëy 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 rëy, danañ ci dund ren ba déwén te mboolem ñu nekk ca sëg danañ ci dund te du jeex. Te diwen sa mu dee la fa jaarati, commencé dee la jàngate Lixlaas, dégg ci waa sëg yi na ko yow de bi mu fi jaaree li ñu séddoon ci ñaan ba léegi ñu ngi koy jëfandikoo jeexul, nga di ñu dooleeti. Mu ne leen waaw, yoon mu fi rombee rek danaa leen ñaanal. Ñu ne ko kon yàlla na nga fi yàgg romb. Di nga moom itam nañ ko ñaanal, yàlla na fi yàgg romb. Jox nañ ko hadiya, jox nañ ko Badiane Mariama moom mboolem ñi nga xam ne ñii nii ñoo bokk ci ñun te di jullit baxe koo fi dem ci jamono bi mu fay baxe koo di dem ak lu ko jiitu sax ba ca dem ak bàyyi ñëpp, yal na Yàlla boole leen niw ñoom niw yëpp, yal na Yàlla leen booleen ci biir ngërëmam ak yërmandeem ak njëggalam ak fayam gi nga xam ne génne buy fay na ko neex laa tuddee. Moom yeeyoo na ñu hadiyal ko alquran ndax ni mu def ci alquran boo xam ne kii ci sa ngune gu tuuti ci nga mokkal alquran, gannaaw boo mokkalee alquran itam nga di ko jëfandikoo ci sa ngune gu tuuti di ko dugal ci nit ñi di boo xam ne xat yi mooy dund. Loolu liggéey la boo xam ne bii nii li waroon ci Sénégal mooy ñu takk ci avion ay haut-parleur di daw di wër Sénégal di ko wax, wala ñu wër Afrique di ko wax, wala ñu wër adduna bi yëpp di ko wan ni waa Jasiira def. Maa ngi leen di gërëm ci liñ def ndax publicité buñ publicité ci yaa Mariama rek des na ak ñoom li ñuy def lim dodu do góor. Maa ngi leen di gërëm. Waaye Mariama fépp foo xam ne fañ fay tudd alquran rek war nañ ko fay tudd wax lim ci def. Ndam la loo xam ne nee ni kat baay xam nañ ko ci biir alquran, boole ko ci ndam yi nga xam ne moom la ñuy xam. Ñu ngi koy jaale te di xam ne kilifa gu mag gu taxawoon alquran dem na, ndax danañ mën a xam xalifa ak ndéet bu mel ne moom. Ni mosoon na ma koy laaj ci dem ak Baye Mamoun, ma xam lu ma tontu, waaye dana jëfee ku mel ni Baye Mamoun, ku mel ni Badiane Mariama xam sansu Baye jur ko, sansu Baye jàngal ko, yaral ko boppam, Ba mokkal alquran, mu teg ko ci alquran, muy liggéeyee alquran rek, xamatul beneen liggéey bu muy liggéey ba lu dul alquran. Mu di ci dund xat yu ne toll, di ko jàng ba baxe koo fi. Loolu lu rëy la de. Bu fekkee foog ne ni ci xarnu bii nii nit mën na fee defal Yàlla lu xam ni kii, maa ngi koy xamal ne ko li mu foog xamul. Ndax alquran, lu dul alquran moo la ëpp doole. Lu dul alquran moo la ëpp doole. Ñeneen yi yëngatu yi nit ñi yëngatu itam ci diine lislaam ak fànn boo ko mën a liggéeyee rek jotul alquran. Kon moom xamul morom ci xarnu bii nii. Yal na ñëw ko mel ne moom, ndaw luy jafe. Yàlla boo ko xamee duñu ko jox. Dafa am ay xarit yeneen, ñooñu la koy jox. Xanaa ñu ñaan rek Yàlla boole ñu ca xarit yooya ndax mu jox ñu ko. Toujours noo laay defee moom Yàlla noo laay defee. Dafay sédd. Xam ne bu nekk ak xeet bu nekk, génération bu nekk, dafay am sédd gum leen di sédd ci sédd xusuusiya. Duur yow ki la neex rek, maanaam bu ne yaa Mariama ne xëy jógee koo fa, waaye dafa ci cëpp ci sant ñeseen same Yàlla du ko def. Buñ ko gërëmut ci lim leen may, du leen dolli keneen. Buñ gërëmee nag, wala day naa masinul ñàkk, wala day naa masinul, kon dana xam ci njaboot gi ku mel ni moom. Waaye bu ñu ko gërëmut, dootu leen joxate ku mel ne Mariama mukk. Bu ko xamee ñeneen la koy jox, ndax Yàlla boromi xarit la. Jëmm jooju ku rëy la, ñàkk nañ ko, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Liñ def nii, adiyaa nañ ko ko, lim liggéey ci alxuraan, ñu ngay ñaan Yàlla na ko tiyaaba ja ànd ak moom ba yowmal qiyaamati. Mboolem kum jubal rek, Yàlla na nga sax ci nim la jubalee di jub ba yowmal qiyaamati. Ñu ngi koy jaale mboolem jullit yi ak diine lislaam, waaye nag ñi nga xam ne ñii nii ñoo ŋànk alxuraan nag, ñoom lañ koy gën a jaale, ndax ci seen tool bi la doon liggéey. Ab général la boo xam ne bi nii ci tool bi la doon liggéey. Ñu ngi koy wax na ko jërëjëf, njalaw lakk. Yaa ne Yàlla fayal ñu ko gën ji fay. Njabootam gi mu fi bàyyi yaa ne barkeel. Ñun ñi ko ñàkk te bokkoon ci moom, yaa nañu Yàlla may ñu mën a muñ. Buñ muñee, yaa nañu Yàlla wuutal ca fa mu nekk xoon ngërëmam nga xam ne dana mën a tolloo jëmmam ji. Lu dul loolu rek kon ñàkk na. Ñu ngi koy jaale xalifa général bi nga xam ne bi moo fi nekk di Cheikh Mahi, ak mboolem ku ci bokk ak mbokk ci bokk ci ba bàyyi bokkee deret wala nga bokkee ak taalibe. Ñu ngi koy jaal ñëpp ndax Mariama ñëpp la. Jaale nañ ko. Kon léegi fu nekk nii siyaare prime siyaadatun la. Yaa nañu Yàlla may. Waaw kay. Ñu ngi waxtaan ci bëgg. Baata bëgg. Imaamul Xasaali wax na ci lu rëy, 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 rëy. Mu ne mahabatu miimun la, ak haa un, ak baa un, ak saa un. Muy mahabatu. Ni mel noonu dafay junj maqaama yi mooy ànd ak ci boo ko defee. Miim gi dafa am maqaama bu muy junj. Haa gi dafa am maqaama bu muy junj. Baa gi dafa am maqaama bu muy junj. Taa gi dafa am maqaama bu muy junj. Mu nekk ñeenti maqaama yoo xam ne nii benn bu ci nekk rek xam na njëriñ. Boo xasee bëgg nit ki, Yàlla daf laa may nga ànd ak moom ci mawa, mooy taqaloo.
Nekk benn. Boo ko bëggee rek, sa xol bëgg ko rek, da nga taqaloo jëmm jooju. Boo ko gisul it, foo nekk yaa ngi koy xalaat, dangay taqaloo moom, dootuloo taqaloo moom. Xubb pepp laay firi, bëgg, waaye pepp laay firi. Pepp boobu noonu bu demee ci ardu bi nga xam ne bii ne mooy muhib bi, ki nga bëgg, dafay sax. Bu ko defee bu saxee, Alquran daf lay wax ne masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habatin. Gis nga benn pepp rek la wax, kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Borom xam-xam yépp ñu ngi bind ci aaya boobu di ci wax, waaye ba jamono Cheikh na Ahmad Tidiane gisuñ ko ci bind wax ci loo xam ne lii nii tolloo naa li nga xam ne lii nii mooy baat boobu. Mu tolloo 1800 nangam, 1850 lan ci la imaamu Abi Hasan Tantawi bind ca téeréem ba ne moom de xamut li mu wax, waaye waa jooju ci Faas lim ci wax moom dana ko bind. Mu ne waa jooju ci Faas lim ci wax dana ko bind. Moom dafa tëb rek ne mahabatu muhitun li kulli shay'in. Baata mahabatu mim gi muhitun li kulli shay'in ka dawri samani qad ahaata kulli shay'in ala tara buhora wal arda kullaha bi kurratihi qad ahaatathu qaafun wal qur'ani. Suuf si li mooy yaatu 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 yaatu, géej gi li ñuy rëy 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 wër géej gi, terewul benn xaraf rek moo ko wër, mooy qaafun wal qur'anil majid. Mu ne baata mahabatu mim googu noonu mooy dëwru bi nga xam ne moom la xaaf wëree lépp. Doomu aadama bu xamee bëgg ci wali yu Yàlla dana peeg mboolem wali yu jëmm yëm wali yu ji ak maqaama buy baxee ko ci moom yëpp dana ko mën a xam. Loolee tax ku mel ni Maam Ibra Faal mën a dëkk ci baay peeg léppam, bëggam googu rek moo ko may mu mën a peeg lépp baay ba mujj nekk mafatihul kunuus. Loolu moo ko ko may. Baay moo ñee jàngal baatam mahabatu ne luñ ci mën a def rek matul, doyagut. Bi qadri ma tuhibu tanaalu imdaaduhu. Ana ñun ku ci xam tëbb gu la doy fu mu nekk nii? Man de doylu ma. Ana ko ci xam nag tëbb gu ko doy? Gisuma ko ci kenn ci ñun. Ku ci nekk li nga bëggoon, li nga xamoon, li nga xam bëgg ngoon nga mu ëpp ko ba multiplier ko. Mu firi ne bu fekkee ne far nga ci sa xol bi képp koo xam ne kii nii duhut ki nga bëgg ba mu remplacer la, kooku mooy sax nag guub bi nga xam ne wii nii bu demee benn pepp de moom dana nekk sama sana biir dana man ñeent, juróom-ñaari ay gattax, gattax boo nekk fay focc xam ab gub boo nekk def ay téeméeri téeméeri tut. 1824 ci la imaamu Abi Hasan Tantawi bind ci baatam mahabatu boobu ne ci la borom xam-xam yi bay ba Alxuraan wàcce ba léegi ci lañ soog a xam ne li Yàlla wax ne fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u. Loolu duhut diine l'islam pour ak li yonente bi li Cheikh Tidiane defar, waaye duhut Cheikh Tidiane ak li nga xam ne xutbu jamono bi mu ngi koy defar itam. Cheikh Tidiane li muy bëri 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 taalibe, bàyyi ko ëpp taalibe téeméeri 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 junne yoon. Yonente bi li muy bëri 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 taalibe, li muy bëri bëri ñu ko topp, Cheikh Tidiane bi muy dund, bi mu faatoo, li jël tarixam bi toll na ne mboolem li toppoon yonente bi seetal ba léegi ñu ngi jël tarixam bi. Kon wala yudaa'ifu liman yashaa boobu noonu yëpp ci baatam mahabatu bi ci la nekk. Tantaaw yi nee na kon 1824 ci la nit ñi xam yallaahu yudaa'ifu liman yashaa wallaahu waasi'un aliim. Bëgg benn pepp boobu dañ muy wax xubb bi firi pepp, boo ko jëlee ji ko, bu fekkee ne pepp moo ne pepp suna la, Benn pepp bi bu saxee, bu màggee ba toll nii, day toj juróom-ñaari gattax lay toj. Benn pepp bi juróom-ñaari gattax lay toj. Kaatuk sunu day toj juróom-ñaari gattax. Gattax bu ci nekk bu màggee ba ca kaw dana def raas, mooy gu woo xam ne bii nii wuñu kéemtaan lay def. Gu wóolu wenn bu ci nekk dana def lum tuuti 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 700 pepp. Xanaa loolu mboq sax xam na ci yoo xam ne yi kur wi di laaj ma. Am na mboq yoo xam ne yii nii bu fekkee ne mboq benn mboq bu nekk da nga ko jàngal salaatul faatiha. Boo ngëbee sa góobu mboq, benn mboq bu nekk nga jàng ci salaatul faatiha. Benn pepp bu nekk balaa nga koy yee nga jàng ci salaatul faatiha. Da nga jàng salaatul faatiha yu bëri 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 bëri. Te bu fekkee suna la, suna moo ko ëppale mboq, moo ko ëppale. Wala yudaafu liman yasaaw ci masalu habatin boobu, benn haba boobu moo jur juróom-ñaari gattax yi, juróom-ñaari gattax yi moo jur juróom-ñaari gub yi, juróom-ñaari gub yi moo jur ay millions yi millions yi millions ak wëli yi Yàlla yokkuteem noonu lay def. Bëgg itam ci nit ki ci Yàlla, tëbbam noonu lay demee. Comme pepp bi xas na nekk ci xol bi, bu fi saxee rek maqaama bi mooy indi mooy gub yi. Gub yi meññet mi lay indi. Meññet wala yudaafu liman yasaaw. Naka nag waay waajooju nag bu deexee ak melom boobu noonu ak lim dëxëñ ci xolam bi, ñu jiyati ko feneen mu saxate buy dikk lan lay indi? Xanaa sàq lay war a indi akam sàq wala tool bu ne maa wit boo xam ne fa fees dell ak dugub. Loolu kan mooy xam ne nekk walaahu waasi'un halim, foofu mooy wala waasi'un halim. Mu bind ko nag ne Cheikh Tidiane moom ci la xamee, moom Imam Abi Hasan Tawi mu ne Cheikh Tidiane ci laa xamee may ak Yàlla gi nim mayee yonent bi ak nim mayee Cheikh Tidiane. Yonent bi niñ ko mayee ci kaw wali yonent yi fi njëkk ñëpp moo leen ëppale buñ leen boolantee, waaye Cheikh Tidiane bi mu dikkee moo ëppale ci yonent bi mooy tam ak yonent yi ko jiitu woon lu jàpp ci moom tarixaam. 120,000 du may demaat ñëpp ku nekk ngay wax naasirul xaq bil xaq, waaye ba ngaa ñëw léegi ak fu mu nekk nii nii lii wax naasirul xaq bil xaq te jàpp ci tarixaam bi bëri na de. Te loolu nag dootul demati mukk di yem bam yàgg muy jeex wala muy taxaw. Kon liggéeyal Yàlla wala bëgg Yàlla wala bëgg ngir Yàlla, li mooy joxe kenn xamul may googu nu mu mel. Te nag Yàlla xolab ko bëgg rek ci laay def ak mayam. Gis nga Yàlla boo ko bëggee rek daf lay bëgg. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirina yujahiduuna fi sabilillahi wala yaxaafuuna lawmata laa'im. Kon bëgg moo xam solo. Ak lu mu mën a doon rek boo koy tànn na nga ko bëgg. Boo ko xasee ba bëgg nag bal seetati dara ci moom. Lu dul sa pepp bii nga ji bal fexe mukk mu pungóor. Bu pungóoree bu fi fekk pitax yi dikkee lekk ko, wala bu àggut ca ndox ma bu naaj bi dikkee yàqal la sa pepp ba. Kon de bëgg tan Imaamu Asan Tantawi dafa wax ne dañ ko war a denc ci ahmaaxil xol bi, ndax bu fa saxee mu nekk sunbalatun sunbalatun mën a am muy ato habatin wala mu àgg ba ci wallaahu yudaa'ifu liman yashaa wala waasi'un aliim. Bi muy bind saraam boobu ci alquran gannaaw 1824 la bindaale ay yooyu di ci nettali moom Cheikh Tidiane. Xam naa ne gisuma fu mu jàppee ci moom, waaye daal moom ku ko joxoon garaat la, ndax moom mooma bokk di dund ci jamono bi. Lu bëri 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 bind na ko ci moom. Boo demee ca saraam ba, boo demee ca suratul an'am, da nga fa fekk fu mu fa xam ne fii daf ko beral Cheikh Tidiane di wax ci moom ak yi xew ci jamono bi. Kon ñu ngay ñaan li nga xam ne lii nii ci la Yàlla mooy ndab li Yàllaay defalee nit ki ci xolom mooy ci bëgg bi qadri maa tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu wal qawmu haasa qaala. Kon ku bëgg dangay am bëgg gu yaatu, ndax kiy joxe du jeexal te li moo xam dafa bëri. Ndabal bëgg nag lu koy raxas ba mu set mooy fulla. Fulla li nga bëgg Nga jàppee ko fulla ak faida. Mooy raxas sa ndabal bëgg ba mu set. Bu ko defee, bu ko raxasee ba mu set, bu Yàlla yurndoo ndab loola gis na set na, mu sotti ko may yoo xam ne yëpp ay leer laay doo ak i jegle laay doo ak i xusuusiya laay doo. Ba pare nag dikk nag ci dikk ci biir yaram wi, sàngee ko loolu ñuy wax xasamatu. Xasamatu boo fi bëggee wali Yàlla, dangay dem ba mu yàgg mu wàll la xasamatu, maanaam ku la gis ni ngay boo gisee ko makki li ngay yëg moom ngay yëg ci ki nga xam ne fa bëgg ku mag. Bu defee ndax dafay jël xasamatu sàngee la ko yow. Yow ki ko bëgg sa xol boobu noonu day bañ bëgg gi per daal, mu sàngeelee la loolu ñu wax xasamatu.
Jallo.
Balaa nga koy xam rek ngay dox ci mbedd mi yore kurus di waaxu di daagu ndànk, ku la gis tiit. Ndax lan? Cheikh Tidiane mi nga sopp ba tax nga ngëb kurus, wala Baye mi nga sopp ba tax nga ngëb kurus. Mooy li tax bu ko defee sax dootuñ leen wutal tur loo mooy ak borom kurus yi. Borom kurus yi loolu lañ leen di tuddee. Ma abatu boobu nag moo leen may ñu taxoo loolu, moo leen xàggaloo foofu yi. Kon Yàlla lépp lu may maye, tantaayu nee ne boo ko bëggee, kon Imaamu Xasaali nee ne boo ko bëggee rek na nga nekk bëgg. Mu ne kuy bëgg nag boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem nga ci mabda ba fi nga xam ne fii fa la ñëw wëpp lépp war a tàmbalee. Mooy boo bëggee yonent bi, keneen ku dikk ne man yonent bi laa, danga ko nangul. Waaye boo bëggul yonent bi, boo tuddee Cheikh Tidiane yéen weddi ko de.
Dëgg la Jallo.
Waaw, gis nga ñu weddi woon Cheikh yonent, ñoo weddi Cheikh Tidiane ak Baye, ñooy weddi ñeneen it di
Laa dëgg. Axan. Dëgg la.
ña gëmoon itam ñooy gëm rek.
Alhamdulillah.
Waaye nag Yàlla moom itam ci fulaa moo faay itam kenn ko gëm bu dee mu gis ne ñu gëm ñu weddi fañ tuuti, mu multiplier ko dee kooku nga xam ne dafa dee ci allahu akbar,
Jallo.
allahu akbar.
Allahu akbar.
Am na fitra boo xam ne bii nii bu ci nit ki dee jëmam ji buy dugg ci suuf dañ koy multiplier 70 000 fois.
Allahu akbar. Jallo.
Li laa waxal ne kooku kuñ multiplier la mooy gannaaw bu mu deexee ngaa gis ku nekk ne man gént naa gis diw, gént naa gis diw, gént naa gis diw, gént naa gis diw, gént naa gis diw.
Dëgg la. Jallo. Jallo.
Am na si ñoo sax ñoom duñu àgg ba dee, maanaam balaa ñee dee ku nekk ci réew mi boo liggéeyee dara lu sell
Jallo. Dëgg la. Waaye dëgg la.
bu guddee ñu wan la ki nga xam ne kii moo di sellal, nga xam ne yow sellal la gul.
Dëgg la. Axan. Jallo.
Waaw, buy tëdd guddi rek ñu wan la ne sellal la gula, kii sellal mooy kii nii ñu wan la ko waxul la. Loolu Yàlla ci xikmaam ci la koy defee. Moo tax bëgg am solo lool. Boo bëggee te xamuloo maqaama bi, róoxu gi dafay tase ak rayhaan. Róoxu gi nag bu fekkee ne tase na rayhaan, rayhaan moo ëpp doole róoxu. Rayhaan mooy tëbb róoxu xam ak xàmme. Bu ko defee loolu noonu ci li ñuy wane ci xaalamul arwaa, nit ñi di gis nit ñi jaamukatu Yàlla bu fekkee ne wali Yàlla bu xootee ñu bëri danañ ko gis, waaye fañ ko du nangul, dañoo wax ne du kii, yaakaar nañ ne daal warta doo kii kële laay do. Bu ko defee nag waajooju nag buy dund moom itam buy dund ci biir nit ñooñu ci coono laay dund. Waaye bu demee nag ba Yàlla nangul ko nag, nga xam ne ku gént gis na xam ne diw sàngam mii laa gént gis, bu subaa nga dikk ne ko diw sàngam. Bu ko defee moom itam mu tëb di nëbbu. Loolu moo ko war, dafay nëbbu ba xam ndax examen la, ba xam ndax yow li ci sa xol bi dëgg la wala sa gént dëgg dëgg wala du dëgg. Boo ko wanee ne na ko ne li ma gént moo xam, dana la wax wax dëgg Yàlla loolu Yàllaa ko def rek, waaye nag wax dëgg Yàlla sa gént gi noonu la. Mbiri bëgg mooy yóbbu ci nit ki nga dem ba mu yàgg ñu di la wan baatinam bi. Buñ la wanee baatinam bi foofu nag ci ngay jëriñoo. Boo demee bam nangul la ko, bam nangul la, bu ko defee nag foofu la lay soog di mën a jëriñ. Waaye bëgg gi nag mooy tànk bi nga xam ne bii nii moom ngay doxee. Boo demee ba mu yàgg nag ñi di la wan ñëpp.
Jóg jëm ci Yàlla bëgg mooy tànk yi nga xam ne moom la boromam di doxee. Ñu koy ñaan Yàlla may ñu jéego yoo xam ne yii nii yu gaaw a gaaw a gaaw lay doon. Jéego boo xam ne bii ne fay jël ay kilomètres yu yaatu comme jéegoy Adama alayhi salaatu wa salaam.
Amiin yaa rabbi.
Mooy jéego boo xam ne bii ne fay jéggi ay kilomètres taxañ ko te wéy. Yaa nañ xam loolu. Ñuy dox di dem ci Yàlla te dox jëm ci Yàlla ba du jeex mukk.
Amiin.
Xamut fu mooy taxaw itam. Yaa na Yàlla dimbale ñu ci loolu. Ñu ngi ñaan ci siyaare bi.
Viens ici. Viens ici.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla hubbeekaay gu ànd ak jàmm ak barke.
Amiin yaa rabbi.
Yaa nañu Yàlla jox hubbeekaay goo xam ne gi dafay ànd ak jàmm.
Ubbee bi baaba laaj am na. Ubbee bi baaba laaj sànq di ko laaj yaay am na.
Hubbeekaay goo xam ne gii nii bu dikkee.
Déglu déglu Baye Ndaw.
Baye Ndaw mu ne. Mu ne ubbee gi baaba laaj di ko laaj yaay. Mu ne moom mu ngi dëggal ne loolu am na.
Am na.
Waaw kay. Waaw kay.
Ci fajar lañu ko am na.
Waaw waaw.
Alhamdulilah.
Waaw waaw.
Jërëjëf yaa booy.
Am na wallaay.
Baa bi ñu koy laaj fëgg na ba sonn. Waaye juróomeelu yoon bi lañ ko jox, lañ ko jox. Te yow yaa ko jox.
Diallo.
Diallo.
Te yaa ko jox.
Waaw kay. Da gu rëy laay doon sax te ànd ak jàmm. Hubbeekaay bu soobee Yàlla dana bàyyi ko min xaafin ila xaafin.
Alhamdulilah. Moom mi xëy nañ di ko oo téléphone sax pour wax ko ko ba sonn mënuñ koo jot.
Sàllaaw dana bàyyi ko min xaafin ca
Alhamdulilah.
Inde ila xaafin ba ca Vancouver. Te ñu ngay wax ne lii gàllankoor bi nga xam ne bii nii mooy téye góori Yàlla yi.
Alhamdulilah.
Yal na ñu ci Yàlla musal. Gàllankoor bi nga xam ne bii nii tey moo ñu tax a toog fii nii, waaye duut doon sun bëgg-bëgg nga xam ne bañ bëggoon a dem fële na le. Ñu ngi ñaan gàllankoor googu Yàlla teggi ko ci réew mi ak ci suñ niti réew mi ak fu mu mën a nekk, ba nga xam ne yeneeni yoon dañu waaxu di dem waaw adduna bi yëpp, réew mi ak yeneeni réew, ba nga xam ne yeneeni yoon ku bëgg a dem dangay dem ca la la neex.
Amiin yaa
Amiin yaa rabbi.
Métti na waaye dogalab Yàlla la, te jullit bu Yàlla dogalee jëmale si ko ci moom, li gën mooy mu muñ te sant ko. Bu ko defee buñ muñee, wal in sabartum la huwa xayrun li sabirin. Wasbir, loolu kenn rek lañ koy wax ci biir mbooloo mu nekk, kenn rek lañ cee wax na ko wasbir. Waaw, wal in sabartum mbooloo la de, waaye wasbir kenn rek lañ wax. Wa ma sabruka illa billahi. Am na koo xam ne kii ni moom bu muñee rek xaalam bi yëpp muñ nañ, mboolem borom ruuxu buy dund muñ nga, kooku yaa na muñ ànd ak ñun.
Amiin yaa rabbi.
Wa ma sabruka illa billahi.
Amiin Diallo.
Yal na muñ ànd ak ñun ci suñ muñ gi.
Amiin.
Yal na muñ googu dëppoo ak suñ muñ gi nga xam ne gii nii ci la Yàllaay nangoo muñ yi. Yal na Yàlla nangul ñu ñaan.
Amiin yaa rabbi.
Ubbeekaay gi na dikk te bëri, na gaaw te sax, te bu dikkee itam na jëriñ, bu mu yàqu mukk.
Amiin yaa rabbi.
Waaye buñ ko foyee, buñ ko dugal ci li ñoo foyee, xam naa duñ ko tal sax, ndax ñun palaasu fookaay Yàlla jeexal na ko ci ñun, xamatuñ ko, xamatuñ ko. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nag loolu nga bàyyi ñi ci ba nga xam ne bii nii bu xubbeekaay ñëwee ba ñëpp xam ne ñun jógee ko nañ ci po, ñëpp nangu ñoo fekk si ci suñ dëgg gi ñekk. Yàlla ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaan loolu, Yàlla ñu ko may ci barke Baay, barke maam Ibrahima Fall, barke mboolem waliyu Yàlla, baaxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Mahabbatu taagi mooy taaw bi nga xam ne bii nii mooy xataab xaatab. Boo bëggee nit ki, boo jaaree ci mim gi bëggal léppam, boo dikkee ci haa gi del dëpp di del si di dem ak a dikk.
Boo demee ci baagi mooy isbit saxal ci li nga bëgg bal ko bal yoxi yoxi. Boo demee ca xaaga da nga nekk ihaatatul li jamii'il tajliyaati wal masiyaati wal wa kasa wa kasa wa kasa wa kasa. Lu nekk rek da nga ko mën a xàgg. Bu ko defee xam nga ndab lu yaatu, xam nga ndab yu yaatu, xam nga joxe kat bu mën a joxe. Bu xàggu foofu noonu ba baatam mahabatu jeex, loo bëgg rek danga ca mën a xàgg. Imaamul Ghazali loolu firee baatam mahabatu. Yal na Yàlla may mahabatu. Bu ngeen a bëgg bëggaale leen ci biir gi xubeekaay. Xubeekaay gi bëgg leen xubeekaay gu rëy rëy gu mel ne gi ñu Maam Ibra Faal daan ñaanal, yaatoo ni géej gi nga xam ne kenn mënu koy ŋacc te du nëx, te loo ci tànk tànk du tax mu jeex. Yaa nañ xam xubeekaay goo xam ne gi ni géej gi laa yaatoo, te Yàlla ñaŋal ko ba mel ni géej gi nga xam ne yàq-yàq mënul cee dugg. Xam ne benn jëmm de, waaye géej gi moom Yàlla sàngee na ko ci siru xaqiqatul muhammadiyya loo xam ne lii nii lu yàqu mënul fay dem, mënul fay dugg, mënul cee dugg. Bu fa duggee rek mu soppi ko muy biir, muy géej ko moom ak lu mën a doon. Kon nag na Yàlla ñoŋalee géej gi gannaaw bu mu ko mayee lu tëbbam boo xam ne du dagg mukk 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 mukk, da baxee ko ci genn miim ak yonent Yàlla Muhammad rek tàmbali mahabatu. Géej yëpp foofu dañuy baxee ko. Tëbb boo rëy boobu baxee ko ci miim googu jàll ci géej yi nga xam ne ñoo wër àdduna yëpp. Yal na Yàlla defal ñu tëbb bu mel noonu, muy baxee ko ci xadratul itlaax di daw jaar si ci ñun. Buñ dikkee luñ ci mën a xëmb, Yàlla dimbali ñu xëmb ko. Li nga xam ne mënuñ ko xëmb, ñu bàyyi ko mu jàll ci ñeneen ñi ànd ak ñun. Di jàll di dem, di jàll di dem, di jàll di dem ila axiri dahri, ba ci mujj ak jamono. Ñëpp ku dikk rek Yàlla na jëriñ. Waaw, ma ñaan ci sama bëgg-bëgg silsilatu bi nga xam ne bi mooy silsilatu ki nga xam ne kii nii dafa war a nekk ca kanam do dara. Ñu ngay ñaan yal na Yàlla bégal say ndongo ci mbooti Tijaan, yal nañ cooka yomb baatin.
Amiin yaa amiin, amiin yaa.
Baatin boobu bu mu yàqu, na Yàlla def ko ci njaboot gi, ñu téye ko, di ko téye, di ko téye ba ki nga xam ne kii nii moom kenn rek leen soxla mu mujj a jël tariqa Cheikh Tidiane, te bu ko jëlee dara dootul xamati. Mooy imam al Mahdi al Muntasar buy dikk ni ko góor ga ñaanee xoon sa waxtaanoo bàyyi ba maa ngi ko koy waxalee amiin, mooy yal na Yàlla def ko ci njabootam ñi nga xam ne ñi nii ñu ngi jokkoo ci moom, yal na Yàlla def ko ci.
Dañoo gis ne jamono ji ñuy tëb di oote woon Imaamul Mahdi dafa bëri, lan moo waral loolu ak?
Jege si rek, jege si gum jege si rek la. Léegi roo yëpp dañ koy yëg, kenn ku nekk foog ne man sax man maa ngi foog ne moom laa. Du ma moom, sama xat yu mayetul ma ma nekk ko koy buy feeñ xat yu gën a tuuti sama yos laa am. Kon man ay xat toxal na ma ne yow dooloo ko, xanaa bëgg ko laa war a def ak xam ko nag bu baax sax. Bëgg naa ko, xam naa ko, waaye man mu koy dee nag xat passé nag mu ngay ñëw. Kii Muhammad Xaali, Muhammadul Xaali, Muhammadul Xaali ñaan gu mel ni gii nii moo ko taxoon a bëkkat dem ba Màkka. Mooy Cheikh Tidiane nee na taati faydatu bi samaani ala ma alayhim kaana min samaani wa diiqin wa haraje fa tasaru rajulu min aqsal maghrib rek Cheikh Omar dikk ne ko man maa ngi baxee ko ci sowu jant bi rek, mu foog ne mooy Imam Mahdi.
Diallo.
Ne li ma taxoon a dikk Màkka, ne Imam Mahdi ni bu dikkee Màkka laay tase ak man, moo ma tax a dikk Màkka. Mu xam fa 14 at moom Cheikh Omar. Muhammadul Xaali kon Cheikh Omar fekk ko fa, mu may ko tërbiye ko. Bi nga ko tërbiya ba pare nag, comme Mamadou Xaali borom kasu la, xamaloon na Cheikh Omar ne ko yow duhuloo Mahdi, waaye ngay ñaan sa silsile bi Imam Mahdi bokk ci. Moo tax mu bind ca Rima Boo demee ca Rima mu ngi fa bind loo xam ne lii ne da nga xam ne moom xam na ne duhul Mahdi, waaye xam na ne Mahdi bu dikkee ci tarixa Cheikh Tidiane bi laay jàpp. Ndax ci silsila bii laay jàpp wala ban laay jàpp wala ban laay jàpp. Moom bu mu bind na ci bi mooy jàpp. Man bind naa ne ci bu Aliyin Tamasini bi ci laay jàpp. Allahu akbar.
Diallo. Diallo.
Man ci bu Aliyin Tamasini bi laay bind ne ci laay jàpp. Ndax ki nga xam ne moo fi njëkk xut moo Imaam Ali ci silsilatu Aliyin Tamasini la jàpp. Muy baay. Silsilatu Aliyin Tamasini la. Maam Alaaji ci Aliyin Tamasini la jëlee jox ko. Kon mbir mi ci Aliyin Tamasini taxul nag Muhammadul Qaadi échec. Ndax yar na koo xam ne kii nii ku am solo la, muy imam moom Cheikh Omar Fouti.
Cheikh Omar Fouti.
Waaye ni mu ko fogee woon mooy loolu moo indi woon def def la bi, moo tax waxi wali lu naqadee dégg la Cheikh Tidiane waxam daan wax. Bu ko defee ba koy waxtaan ku nekk faa jóg wax. Kon benn bis ku fekkee mbir yi moom ma doon nettalil, mu nettali nettali loolu, bu ko defee ñun ñëpp ñu dank ko yóbbuwaale. Mooy bay Paate dafa toog ci dàtt yi. Bàyyi romb ko fa di dem ci jàkka ja. Na ko Paate Kebe, yéen njaboot ak Cheikh Omar Touré gi kenn mën leen a yóbbu ci wasifa. Xanaa tey da nga dikk dem ñu wasifa ji? Mu ne kañ. Daal di jóg ànd ak moom, bàyyi ngëb ci loxoom bi. Bi mu ko ngëbee da ko xamat ku ci mën a xam loxo ba ban loxo la ngëboon.
Yow.
Ban loxo ci loxoy bay Paate yi ci la bàyyi ngëboon. Yéen bu ngeen ci yaakaar ne moom la.
Yow lañ koy laaj.
Loxo càmmoñ bi lay ngëb. Wali buy xamat nit bu ko bëgg a jubal, ci loxo càmmoñ bi lay ngëb. Waaye bu fekkee fu ko bëgg a jey, ci ndeyjoor bi lay ngëb.
Diallo.
Bu ngëbee ci ndeyjoor bi xam na fa koy jey. Waaye bu ngëbee càmmoñ bi rek, sa yaatee li yusra. Ñu dikk wasifa ba wasifa ba pare. Bàyyi daal di binni. Xam naa wasifa ba fa neex, mu binni ba xaal. Daal di rëdd ci digg ma malaan mi. Ne lastu mahdiyan wala ana Iisa, walakin yaati yaani fi aaxiri zamaani wa huma fi haasal silki wa fi haasal faydati yakunu madaduhum. Duuma ko. Waaye ñoom buñ dikkee ñoom ñaar, mooy Isa ak Imam Mahdi, ci sama tariqa bi la ñuy, mooy ci sama faydu bi la ñuy dikk, ci sama silsila bi la ñuy dikk, ci li ma tëral ci la ñuy topp. Mamadou Xaali deful ko. Mamadou Xaali dafa def loolu ci xelam rek, dem di ko wutali boppam. Mayoro Fall dafa tëb jot na ko. Imam Mahdi bu ñëwee ci man laay, ci sama silsila bi laay nekk. Bàyyi na ko toogal, wax nga dëgg. Loolu ti Ibou Diop wax ko na ko xam-xam baatin yi gën a sell ci mbooti Tijaan, yow la ci Yàlla jox ay ton. Moom bi bàyyi di wax rek xam na li ma war a wax. Tontu man mu ne ci man lay jàpp. Imam Mahdi bu dikkee ci man lay jàpp, ci silsilaam lay jàpp. Waaye jëmmi Imam Mahdi jegaan ak ay jegaantuñ jegaante goo xam ne bii nii maa dafa mën koy gis, mën a gis kële. Loolu dundam du ci am. Xanaa beneen tëjëliyaatu sax bu fekkee maa dafa dellusiwaatu na ak bàyyi te fekk Imam Mahdi ñëwul, tëjëliyaatu boobu bu fa passé, ah, loolu bokkut, loolu bokkut. Waaw, kon nañ ci yam.
Diallo. Diallo.
Même du dagg. Waaye silsila bi daal moom il faut que nag han diw, han diw, han diw, han diw ila Ibrahima Fall, suma han baay, suma ila, suma ila, suma ila. Waaw, bu baax itam noonu laay def. Mooy silsila boobu noonu, gis nga paa bi, bi mu ko defee, maanaam bi Baay waxee loolu, dem ñibbi. Dem ñibbi Kaolack. Toog ba mu yàgg mu ne ko maa Fall dama xaar ma koosi. Xam Xam nga ko mu fay xaar. Ah, du jëme bàyyi ji.
Dëgg la.
Dafa xam ko mu fay xaar koo xam ne kii nii feeg dikkul Koosi, paa bi def, paa bi di jox Koosi. Mu ànd ko Koosi keroog ba waajee dikkee Koosi.
Jàll.
Mu ne lu ma lépp lu ma bàyyi doon dégg gis naa ko.
Dëgg la.
Man foogoon naa ne nangam ak nangam, waaye ba mu nettalee wax ja ba pare, kër ga ña fa nekkoon ñëpp, ay jarbaat ak taalibe ñëpp ak soppe yëpp ànd dañu di jot. Maa leen déedéet, yéen déggu leen Ibou Diouf li mu ko ñaanaloon. Waaw. Kon maa koy yar jooje moo waxoon. Loolu moo di xam. Waaye jëmmam ji nag ndax moo yar kooka wala ko yar ko yaroo ci moom moo yar kooka.
Wallaay.
Loolu def na ci borom xam-xam yi ñu xam ñu ko xalaat.
Yow yaa ko mën a leeral.
Ñu ngi leen ne ñaanal, maa ngi koy dikk ñaanaatu. Loolu ñuy wax mahabatu. Yaa nañ xam mahabatu. Yaa nañ xam mahabatu.
Amiin yaa rabbi.
Mooy yaa nañ bëgg. Te liñ bëgg yal na nekk li nga xam ne lii nii moo di li gën ci li ñuy bëgg.
Amiin.
Mooy nañ bëgg Yàlla, nañ bëgg ñooñ Yàlla yi. Ñooñ Yàlla ku leen bëgg, bëggale nga Yàlla te Yàlla dana la bëgg. Waaye ñooñ Yàlla nag moom ku leen jox gannaaw, ah, joxaale nga gannaaw Yàlla te Yàlla dana la jox gannaaw. Kon yaa nañu Yàlla may ñu bëggante. Yéen a ngi nii, ñu ngi leen di ñaanal. Effort bii ngeen def jëmale si ko ci ñun pour bëgg dimbale ñu. Bëgg boobu rek dugal na lépp. Nga ñaan Yàlla defal leen ni ngeen ko bëggee. Mooy ngeen xam ndam.
Amiin yaa rabbi.
Ndam loo xam ne 100% laay def.
Amiin yaa rabbi.
Mu xam ne ku nekk dana wax ne man ne nii laa ko bëggee woon.
Amiin yaa rabbi.
Nii la xamee te nii laa ko bëggee woon. Yal na Yàlla def ñëpp kenn ku nekk noonu.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Kenn ku nekk mu ngi noonu ngéej moom kenn rek mu xam xëru nag li ci biitam. Dimbale ko yaay. Ak a kàttanam itam may ko mu mën a laf lu may lu mu soxla rek mu mën koy def. Buy lu ma yëkkati mu attan ko yëkkati ko. Buy lu ma tëral mu yëkkati xam fu mu koy tëral. Ñëpp ku nekk loolu moo nekk ci xolam. Seen xol yooyu noonu li ci nekk noonu, Yàlla mi nga xam ne mii ne moom mooy mbir yi moo koy jaarale fu nekk. Yal na Yàlla defalal leen li ngeen bëgg ci loolu mu nekk fajum xaajo ni ngeen ko bëggee ngeen defee ko ko.
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Jox leen ko ba pare te defal leen ci jàppandal ñu bokk dund ba li nga xam ne lii nii moom lañ jublu sémb ko mu mat ak jàmm ba nga xam ne boromam daay wax ne nii laa ko bëggee woon.
Amiin amiin yaa
Amiin.
Bu ko defee ñun ñëpp nag ñu ànd foofu boobaa ñu daal di sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Sant Yàlla goo xam ne bii nii dana nekk wax ak jëf. Incha allah yal na Yàlla defal ci barke baay ak baayam.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin.
Yal na fi Ummul Aarifiin yàgg te Yàlla may ko wér.
Amiin amiin.
Waaye ñun itam yal nañ yàgg ànd ak moom.
Amiin yaa rabbi.
amiin yaa.
Yal nañ yàgg ànd ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañ yàgg ànd ak moom. Lépp lu Yàlla di maye ci lu baax soxla na ko, yal na ko ko Yàlla jox.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaye lépp lu ko Yàlla jox ci lu baax soxla nañ ca, nañu ci sédd.
Amiin. Amiin
Yal nañu ci sédd ñun itam suñu cër ci baaxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.